أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki Sénégal, man seen mbokk Abdoul Aziz Touré maa leen di nuyu fii ci Fass Touré. Bëggoon a ñëw rek ci yenn ci xew-xew yi réew mi. Dama fee dégg wax joo xam ne sunu premier ministre monsieur Ousmane Sonko, waxtaan woo xam ne doon na ko waxtaan ba tudd ci voile, maanaam muuraay, nga xam ne bii xale yu jigéen yi ak sax jigéen ñi rek, da cee am ñoo xam ne dañoo tànn jëfe ndigalal sa borom Yàlla ci loolu. Sa borom Yàlla ci Alquran dafa sant jullit ñi, jigéen ñi, nañu muur seen yaram lépp. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën koo leeral ci xadiisam bu ñu santaane jullit ñi nañu muur seen yaram lépp. Yaram yi lépp lu ñu war a muur xasaba xadiisu Asma. Moom xadiisu Asma dafa wax ne yaram yi lépp lañ war a muur ba mu des xar kanam gi ak tenq yi. Waaw, xar kanam gi ak tenq yi daal moom mas na koo bañ a muur xasaba xadiis boobu bi nga xam ne mooy bu Asma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon néegu suñu yaay Aïcha radiyallahu anha ba Asma di dugg si. Asma nag mag la ci suñu yaay Aïcha, magama, ñoo bokk benn baay. Waaye Asma bi muy dugg si, yére yi mu sol xaw naa yaraax. Yonent bi dafa du mooy di ko bañ a xool ndax yére yaraax yi. Dafa jëfe ndigalal Yàlla, daa di ne jigéen, dafa wax Asma ne ko jigéen su makkee gis baax dootu jaadu dara di feeñ ci yaram lu dul xar kanam bi ak tenq yi. Xadis boobu dafa indi beneen aaya, dafa leeral yeneen aaya ci Alquran yoo xam ne suñu borom Yàlla da cee santaane muur jigéen, war bu mu war a muur yaramam lépp. Qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfadna furujahunna wala yudniina alayhinna min jalaabibihinna, yudniina alayhinna min jalaabibihinna. Mu ngoog. Kon jigéen ñi nga xam ne ay jullit lañu ci biir réew mi dañoo war a muur seen yaram. Ku ko def ñu ngi ci ndigalal Yàlla, ku ko deful tam dafa jàdd ndigalal Yàlla. Loolu moom na leer jigéen ñi ñëpp. Yow mi nga xam ne jigéen nga wala góor nga goo xam ne gii am nga doom bu jigéen wala am nga sœur wala daal ku jigéen koo xam ne yaa ko dugub atte, war ngaa waxtaan ak moom, fexe ba xamal ko ni ko suñ borom Yàlla mi moom nit ñi day dafa leen a sant ku ci jigéen na muur aw yaramam lépp. Ndax yaramu jigéen lépp aw la, du xar kanam gi ak tànk yi. Xataa xar kanam gi ak tànk yi sax am na ci borom xam-xam yi ñuy wax naan des ko war a muur, indi seeni tegtal. Kon xar kanam gi ak tànk yi am na wuute, ñii neen ñu muur gi daa war comme yeneen yaram wi. Moo tax ñeen jigéen ñi sol burqo dañuy muur seen kanam ba xam ne bët yi rek mooy feeñ. Waaye masala boobu man masala xilaafi la, ñii neen ñu loolu dafa war, ñii ne déedéet, bu ko jigéen defee pour bëgg a muur kanamam kenn du ko tere, waaye nag doonul lu war. Li war daal mooy yaram wi lépp war naa muuru ba mu def xar kanam gi ak tenq. Loolu nag dafa am ci suñu élèves yi yu jigéen ñi nga xam ne dañuy jàng ci école français yi, ñoo xam ne dañ ko bëgg a jëfe, waaye dafa mel ne dafa am ci école français yi ñu leen koy tere. Tere googu nag dafa dëppoowul ak yoon. Waaw, dëppoowul ak islam moom taxul ñuy wax, ndax Alquran moo ko santaane, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi ko, leeral ko. Kon dëppoowul ak Alquran moom taxul ñuy wax. Waaw, waaye damaa dégg ma ci ñu ne bi nga xamee ne suñu président, suñu premier ministre Ousmane Sonko daf ci doon wax ni réew mi duutuñu fi nangu benn établissement buy tere jigéen di muur aw yaramam.
Maanaam ki bëgg a liggéey ci établissement bi wala mu bëgg faa jàngi ndax ab jàngu la, waa école ba ne ko doo fi muure saw yaram fii moom, ku fi jàng da ngay def da ngay loolu da dul yoon. Moo taxoon ñàkk a doon gum ñàkk a doon yoon, ñàkk a dëppoo gum ñàkk a dëppoo suñuy réalité. Waaw, dëppoo ak suñuy réalité te itam dëppoo ak suñu diine. Loolu moo tax premier ministre ne loolu duñu ko nangoo ci kenn di ko fi def, di imposer jigéen ñi jàng ci seen école yi nañu muur seen yaram, nañu mu wax loolu. Mu ne duutuñu ko fi nangu. Léegi nag mu mel ne dafa am ay benn benn nit ñu ci addu ñàkk caa d'accord ak moom di ca wax. Wax jooju nag bu mu jógee, am na ñaar ñoo xam ne moom dama leen cee ràññi bu baax. Kenn ka mooy Cheikhuna Abdul Wadud Mbàkke, maa ngi koy nuyu di ko jaajëfal ci taxawaayam ci diine ji. Xooluma koo jaajëfal ndax ñun ñaar ñëpp noo ci bokk yem, waaye rek di sama bëgg-bëgg su bëgg fee ko ci taxaw sañ naa ko ne jërëjëf. Kon boog di ko jaajëfal, di jaajëfal tam beneen mbokk moo xam ne moo di monsieur Thioune. Déglu naa commentaire bu yaatu bu mu ci def ci chaîne bi ñuy wax 313 digital. Tontu na foofa tontu lu yaatu ci wane ne école privée amul sañ-sañu tere xale bu jigéen pour mu muur yaramam. Daal di indi ay article ci constitution Sénégal yu firndeel loolu. Wax na ci wax ju yaatu ju leer nañ. Moom itam maa ngi koy nuyu, di ko encouragé, di ko gërëm, di ko encouragé, di ko xamal ne loolu mu wax ni moom bu dee wax ci diine, ci alquran ak hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunna ci lay basé wu. Loolu bu dee wax ci réew mi nag mu wax ci constitution bi. Yëm ci bu dee wax ci diine rek ban ci lay tontu, ci alquran sunna lay basé wu. Loolu de moom maa ngi ko ci encouragé bu baax, di ko sant, di ko gërëm, di ko xam ne bi muy wax ñu ngi doon wax ci turu 98% ci ay nit ñu dëkkee Sénégal. Waaw, sëñ Cheikhouna Abdou Wadoud kenn bi muy wax mi ngi wax ci turu 98% ci ay nit ñu dëkkee Sénégal. Kon boog ñooñu weesu nañu majorité, weesu nañu ko bu baax sax. Loolu nga xam ne moom la suñu premier ministre wax ne duutu ko fi nangoo ci, loolu la war a wax, ndaxte liberté de culte suñu constitution da ko war loolu dafa santaane nañ ko respecté. Kon école publique yi ak école privée yi, ñoom ñëpp war nañoo respecté ña fay jàng liberté de culte. Waaye liberté de culte, xam nga muur saw yaram ci jigéen, ginnaaw alquran Yàlla da ko santaane ci alquran, ko culte lay daal di doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane ko ci hadis, ko culte lay daal di doon. Kon boog jigéen ji def loolu day jaamu Yàlla, diineem lay appliqué. Waaye école privée nag amul sañ-sañu fekk xale bu jigéen buy appliqué diineem wala ku góor wala ku mu doon mu ab jullit di appliqué lu bokk ci diineem nga xam ne ay texte moo ko sant, mu di ko tere. Loolu dafa yenuwul maanaa, teguwul ci yoon. Loolu la sunu mbokk monsieur Thioune doon leeral, te leeral na ko ba mu leer naññ ba sikki sàkk amatu ca. Kon boog loolu ma bëggoon te yëkkati sama kàddu sant Yàlla mu mag mi subhanahu wa taala, moom mi nu may ab premier ministre boo xam ne day seet li nga xam ne ñun ñu koy bëgg a xañ ci suñu diine. Suñu diine sant na ko ba noppi ñu bëgg nu koo xañ. Premier ministre boo xam ne bii bu ñëwee daf di jàppale ci loolu, noonu ko si sant, di ko xamal ne loolu mu def mooy li mu war a def, te loolu mu wax mooy li mu war a wax, te it waru garam la, waru garam la, wax dëgg Yàlla waru garam la. Bu see ñu sant ko ci, waaye nag waru garam la. Ñun daal noonu ko ci encouragé bu baax, di ci ànd ak moom, ñoo ngi ànd ak premier ministre ci loolu mu wax ne duutuñu ko fi nangu, ndax ginnaaw nga xam ne alquran nanguwu ko, wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nanguwu ko, suñu constitution sax nanguwu ko. Ah, kon nag loolu ka jóg xaw ma daal lu mu denc ci ba tax lu mu denc ci doole mbaa lu mu yaakaar ba tax mu yaakaar ne war na mën a imposer, ndax rek loolu moom la tubaab yi bëgg. Ñun ànduna ko tubaab, ànduna ko tubaab. Suñu diine la ñu am, suñu réew la ñu am, suñu réalité bopp la ñu am. Waaw, ñun dund ay tubaab, suñu réalité bopp la ñu am.
Ku dem France, ñoom ñu ne doo fi dugg suñu école yi, doo fi duggee ak sa muraay ji. Ah, yaa fa dem, yaa leen fekki. Waaw, waaye ñun fii moom du France, te it ñun duñu ay tubaab, ay jullit lañu. Kon nag li ñu Alquran sant te dogu ci, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko ci hadis, muy wax ju leer nañ. Loolu nag suñu premier ministre bu jógee ne du ma nangoo ci kuy gàllankoor loolu, wax dëgg Yàlla, loolu premier ministre wax na li mu war a wax, def na li mu war a def, te it ñoo ngi ci ànd ak moom di ko ci encouragé. Di itam benn benn yi nekk ci réew mi, te ñu ay benn benn lañu yoo xam ne ñoom ñooy dox di wax yu mel noonu yi, dox di bëgg a imposer nit ñi ñu dund dundinu tubaab, ndax ñoom tubaab la ñu jàng, moom la ñu xam, moom la ñu gëm. Waaye ñoom kay nañu gëm li ñu gëm, waaye nag bu ñu jéem a imposer seen i ngëm-ngëm 98% ci Sénégalais yi, waaw, 98% ci Sénégalais yi seen ngëm-ngëm mooy Alquran, seen ngëm-ngëm mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, seen ngëm-ngëm mooy dañoo war a tënku ci li Yàlla santaane te bàyyi li mu tere. Même bu fekkee ne bii def ko ñoom seen bopp duñ koy def léeg mu manqué it, manqué yo doy na sëkk, waaye nag di seetaan ñuy tere ka ko bëgg a def, loolu moom day ëpp. Loolu moo tax ba man daal maa ngi yëkkati sama kaddu di ko boole kaddu sëñ Cheikhouna Abdoul Wadoud, di ko boole kaddu monsieur Thioune ñu woon ci 313 digital, ak nag jullit ñi nga xam ne ñoo ne ci biir réew mi, te ñoo ñu bari lañ ci ay góor ak jigéen, ay mag ci ndaw, ñu ñëpp suñu kaddu genn kaddu gi la, mooy ne nañ ñu bàyyi nag ñu teg di wax suñu diine, nañu gouvernement bi ñu assuré suñu liberté de culte. Loolu daal suñu càkku ceef la boo xam ne ñu nu problème économique ñore lanu noonu la, noonu la ñu problème yi itam ñore. Sénégal ñu am xëy, yal na Yàlla dimbali suñu gouvernement bi ba ñu am ay bunt ñu mën a jaare ba Sénégalais yi am ay xëy te liggéey, ndax mbirum économie lu am solo la. Waaye nag économie boobu ak xëy yi ñun ñu ñore noonu la ñu Alquran, jëfe Alquran, jëfe xadis yonent bi, loolu la ñu ñore sallallahu alayhi wa sallam. Lu cay manqué ci ñoom nag, na koy manquil, dañ caa war a am regret ak rëccu ak mu naqar leen ak ñu di ko jooy te jéem a faj seen bopp. Waaye nag waruñu am ci seen kanam ay gàllankoor rek, obstacle yoo xam ne day gàllankoor leen pour ñu def ko, wala ña tànn def ko di ko bëgg a def dañuy am ay gàllankoor. Loolu moom wóorut am, te gàllankoor yooyu nag waru garu gouvernement bi la ñu teggi gàllankoor yooyu ba mu set, ba bañ a topp ay benn benn yoo xam ne ñoom xam nañ ne duñu majorité, xam nañ ne bariwul ci réew mi bu ñu leen dendalee ak ñu dëkk Sénégal. Ñoom nag ñu bëgg a ñëw ne daal ñoom xaw ma ndax dañuy woote liberté, xaw ma ndax liberté loolu. Bu ñu amee liberté ci bëgg tubaab, jàng tubaab, namp tubaab, seen lépp ñu jébbu ko tubaab bi, jébbulu ci bàyyi tubaab, tuub te nangu ko. Ba lu bàyyi tubaab rek wax rek ñu ne loolu la, nu ñuy dundee ñu ne noonu la dundee, noonu ñu ko defee noonu la waa réew mi jébbaloo ci Yàlla, tuub te nangu ko. Kon nag buñ ñu imposé mukk suñu xalaat yooyu rek, loolu daal man mooy li nga xam ne bëggoon naa koo wax, dollee gërëm, dollee encouragé, dollee sant premier ministre, xamal ko ni ko loolu mu ne duñ ko fi nangooti, na ca dëgër. Te itam mboolem waa Sénégal nañ yëkkati seen kàddu ànd ak moom, jàppale ko ci loolu, ba ñu xam ne ñun ñëpp dañoo bëgg a jaar ci li Yàlla bëgg ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam, te itam bëggul lu leneen, waxuñu leneen, xalaatuñu leneen. Premier ministre, noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm, noo ngi lay ñaanal suñu borom Yàlla dëgëral leen, yaag say àndandoo, ba ngeen defal ñu rupture totale bu mat sëkk, ba nu am suñu liberté ci wàllu économie, ci wàllu politique, waaye tam ci wàllu culte ak sax ci wàllu diine, ba nu mën a appliquer suñu diine ni mu waree, te kenn du nu fa tànqal, kenn du nu yàqal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.